Ndeye Fatma, Yàlla dafa def mooy Miss bi gën a gàtt couronne, mais mooy Miss bi gën a gudd couronne. Je m'explique. Ndeye Fatma ña ngi ko couronné le 25 janvier 2019, n'est-ce pas? De 2019, 2020, excusez-moi, autant pour moi. Le 25 janvier 2020 lañ ko couronné. Le 2 mars le corona dugg biir Sénégal. Donc ci histoire du Sénégal, un mois de couronnement la Ndeye Fatma am. Ci un mois boobu, mën na ne li ñuy wax yépp ci la xew, mooy que ni Miss boo gañee, danañ la yóbbu ci suñuy partenaire nga remercier leen, ni ñu koy defee CFAO ak yeneen partenaires yi fi nekkul. Danañ dem ñu invité ñu ci ay soirée, danañ dem ñu invité ñu ba ci ay écoles yuy def seeni remise de diplôme. Yooyu jot nañ cee ànd ak moom. Waaye yim fiy ñëw yëpp, amu ci benn yoon boo xamante ne si bàyyi nañ ko dans la main des partenaires. Kuy drogué day fekk ngeen nekk en privé. Ñoom ñii di wax bañ nañ ko bu ñu ñëwee, mosuñu nangu aucune miss tëdd seul. Miss buy tëdd chambre d'hôtel, dañuy boole ñaari miss ci benn néeg. Binta mii mooy responsable des miss ba bu ñuy voyager. Binta mii, Turquie ak feneen ak feneen, mooy ànd ak ñoom uniquement pour gestion wu jigéen ñi, seeni comportement. Alors su fekkee ne nag dañ ne dafa am doom wala leneen ak leneen, kon kooku déjà bu liiroon copiem, waroon naa mën a xam ni ci contrat bi nga nekk, soo ci ëmbee, dagg nga contrat ba. Mosuñu ko yëg, amul problème. Yëg bu may wax yëg, lim tëdd feebar yëpp, au contraire, nous avons les preuves. Dañ ñu doon wax ne dafa feebar ba nekk ci dëkku maamam, fam nekk du am réseau, duñ ko mën a jot téléphone. Et je cite, keneen waxu ko ku dul yaayam.
Bu kenn yof yof